Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey waxtaan bii ñu leen indil, defe naa dina concerné wala dina amal yitte képp koo xamante ni yaa ngi topp seenu YouTube Daaru Sunna TV. Waxtaan wi dafay jëm ci suñu liggéey wala lenn ci suñu liggéey ci chaîne bi, mooy di tontu ñi nga xamante dañuy wax ay njombe ci lislaam, di ko tasaare. Waxtaan wi ci loolu lay jëm. Mu nekk tontu boo xamante ni day jëm ci ñenn ñi nga xamante dañuy commentaire ci seen YouTube bi di wax naan da ngeen war a maandu. Am ñeneen ñoo xamante ni dañuy wax naan seen yoon nekku ci. Am ñeneen ñoo xamante dañuy wax naan da ngeen di jëw ak yeneen i wax. Léegi nag, pour leeral mbir mii ñuy def nii, ni mu saxee ci lislaam ak lislaam ni mu ko encouragé, ci loolu lañu war a ñëw. Kiñ ciy àndal mooy Oustaz Mouhamed Al Amin Diop. Defe naa kenn dootu ko présenté ci koo xamante ni yaa ngi topp seenu YouTube Daaru Sunna TV. Beneen bi mooy daanaka mësuñu koo wax kenn sax, wala fàttalikuwuñ ko, wala bëriwul luñ koy wax, mooy ñi nga xamante ni ñooy doog a jot ci chaîne bi, bu leen fàtte na ngeen abonné te ngeen déglu waxtaan wi. Waxtaan wi yitteel na ñi nga xamante ni ñooy wax naan da ngeen war a maandu, bàyyi leen jëw, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom d'accord nañ ci ñun lii ñuy dénoncer. Ñoom d'accord nañ ci lii, pour ñëpp la waxtaan wii nii. Lii nag benn extrait la boo xamante ni daf ko def ci bi muy tontu benn waaye ñu ne am na solo, xaaral ñu dégtal leen ko. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.
Lu ni mel nii maam bàyyi ko muy dem te leeraloo ko ëpp naa def, ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ni mooy principe bu ahlu sunna wal jamaa, dafa bokk ci seeni usul, mooy aradd alal muxaalif. Daanaka sax foofu laa njëkk a tàmbalee, lu ci am solo la. Moo tax mbokk yi nga xamante ni ñooy dénoncé caaxaan ak tappale ak fo, di tontu ñi nga xamante ni dañuy nekk ci naka sudul noonu, dañ leen war a ñaanal Yàlla mu dëgëral leen, sàmm leen, ndax li ñuy def dara gënu koo doon jihaad fi sabilillah. Donte moom mbokk mi li mu jàppee jihaad beneen forme dinañ ci ñëw. Kon li nga xamante ni mooy radd alal muxaalif lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi, ndax ñun tey ñu bari ci ñun ñuy dund sunna, wax dëgg Yàlla ay sentiment daf leen a jiital. Ñu bari ñuy góorgóorlu ci sunna, dañuy topp yoonu Yonent bi alayhi salaam, alkitaabu sunna bi fahmi salafil umma, waaye ànd ak loolu lépp dañoo am ay sentiment. Sentiment yi mooy lan? Mooy bu fekkee ni ki ñuy tontu dafa bokk ci waa sunna, par exemple def ak njombe, wala mu nekk doomu koo xamante ni imam bu ñu xam la, tey bu boobaa rek da ngay gis ñu bëri dañuy am li nga xamante mooy dañuy énervé wu, am dafa leen di mel ni lu leen di déranger, te loolu warta mbir yi warta demee noonu. Ndax ahlu sunna wal jamaa amuñu li ñuy tuddee isdiwaajiyatul maayir, maam bu ñuy tontu du caageen day valable ci kii, du valable ci kële, déedéet. Mais ñoom li nga xamante ne mooy fee la ñuy topp. Képp koo xamante ne def nga naka sudul noonu, même bu fekkee da ngay askanoo ci sunna, faaw ñëw leeral li nga xamante ne mooy dëgg Yàlla gi. Moo tax doo leen gis ñuy xàjjale, parce que amuñu par parloo. Du caageen ñoom seen yitte yëpp mooy tontu rek waa ñi nga xam ñooy askano ci tasawuf wala ci yenn kuréel bidaa, déedéet. Mais képp ku indi loo xamante ni bidaa la, même bu fekkee da ngay askano ci sunna, nga def ko publiquement, la chaque ni loolu bu ci nit ñi jotee des ko war a tontu. Kon mabda boobu, principe boobu, képp kuy góorgóorlu ci sunna ci yoonu as-salaf salih, faaw nga xam ko loolu, parce que diine ji, mbokk yi, ci lii la taxawee. Te loolu mooy al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar. A'immatu sunna, demal nga xool seen réalité ak seen société yi, maam ni ñu taree woon ci waa bidaa sax taree wuñ ko woon ci ñi nga xamante ne yéefar yi. Moo tax mën xëj faaw ñu jàng ko, xam ko bu baax a baax. Ñu bëri ay sentiment tey moo leen jiital. A'immatu sunna ni ñu taree woon ci waa bidaa taree wuñ ko sax ci yéefar yi, parce que yéefar yi seen mbir xam nañ ko. Waaw, seen mbir dafa leer nañ nañ nañ. Waaye ñi nga xamante ne dañooy askanoo ci lislaam, di askanoo ci sunna, ba pare di def ay njombe ci biir lislaam, ñooñu buñ ci noppee dañuy jàpp ne kon lañ nekk dëgg la. Ñu bëri mën nañ ne tarxiis topp leen. Loolu tax ñu taroon ci loolu waa bidaa. Kon li ma bëgg wax, mbokk yi, mooy aradd alal muxaalif, dénoncé caaxaan ak tontu ki nga xamante ne dafa indi ay bidaa. Bidaa bu ñu waxee mooy lépp lu wuteeg yoonu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku bu fekkee ni jubluwaayam mooy leeral dëgg, mu am ci al ixlaas, sellal, leeral dëgg nit ñi, te amu ci beneen jubluwaay, te leeral dëgg googu li ko ci tax a jóg mooy ñeneen bañ cee tàbbi. Loolu laa chaque ne, mbokk bi, lu ñu war a encouragé la, dafa bokk ci afdalu jihaad fi sabilillah. Jihaad bi gën ci jihaad yi mooy jihaad boobu, leeral dëgg Yàlla subhanahu wa taala. Dinañ ci ñëw ci kanam. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam mooy an nasiha, ndax Yonent bi salaam mu ni addiinu nasiha, xadis Abi Ruqaya, rawahu imam Muslim. Addiinu nasiha, Diine ji de diine laaye biir la. Kon dafa bokk ci laaye biir mooy di dénoncer li nga xamante mooy caaxaan, di leeral dëgg Yàlla, parce que dafa am lu ciy juddoo li ñu tuddee maslaha shar'iyya. Wuuteeg bu fekkoon par exemple wax ci nit loo xamante amul benn njëriñ, amul benn intérêt, lu mel ni jëw. Jëw dafa xaraam. Lu tax mu xaraam? Parce que la ngay wax ci nit ki, même bu fekkee lu am la neexu ko, loolu benn intérêt du ci juddoo. Wuuteeg li nga xamante ne mooy dénoncer, leeral dëgg, parce que loolu dugg ci cadre jëw. Moo tax Ibnu Rajab am na benn téere bu am solo, defoon nañ ci leeral mag Cheikh Fadal ci al farqu bayna an nasihati wa taayir, al farqu bayna taayir wa nasiha. Lan mooy tàqale diggante jëw ak li nga xamante ne mooy dénoncer ak nasiha? Kon mbokk yi, faaw ñu jàngat manhaj, xam loolu baax. Principe bi faaw ñu daal koy saxal ci suñu xel yi. Bu ko defee mbir yi incha Allah dana nekk loo xamante ne luy jaar yoon la. Kon radd alal muxaalif, loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy usul ahli sunna wal jamaa. Bu ko defee nit ñi bañ cee tàbbi ci njuumte yooyu. Mais su fekkee ne njuumte yu mel nii di yéefarloo li nga xamante ne mooy société islamique yi, ñëpp noppi ci, après fan lañ jëm? La ñuy juddoo mooy dem ba daganal li nga xamante ne mooy lan? Mooy traité doomu aadama yi. Te loolu la chaque ni dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy l'islam. Moo tax kii wax lu mel nii, benn mu nekk koo xam ku réer la, wala mu nekk koo xam day topp bànneex bakkanam. Ñaar yëpp nag dañ koo ŋàññi, ndax Yàlla subhanahu wa taala mu ne: wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, bul wax ci loo xamante ne amoo ci xam-xam. Bu fekkee nag loolu mooy ku réer, bu fekkee sa bànneex bakkan ngay topp, li mu waxoon yonent bi: wala in ittabaata ahwaahum min baadi ma jaaka min al ilm innaka idan la min alzalimin. Kii topp bànneex ginnaaw bu ko dëgg leerle, kooku de ci way tooñ la bokk. Kon mbokk yi, radd alal muxaalif lu mënta ñàkk la. Moo tax ay matu sunna, wax dëgg Yàlla, boo xoolee seen réalité ak ñi nga xamante ne ñoom lañ jamono woon, daanaka loolu dafa nekk loo xamante ne lu ñu xam la ci képp koo xamante ne am na as tuut fer na ci diine. Moo tax Imaam Ahmad rahimahullah taala, biñ ko laajee ni ko benn waaye ngi nii koo xam day julli, rajul yasuum wa yusalli wa ya'takif, koo xam day julli di woor, di i'tikaaf ci jàkka ji, taxu jàkka ji, di jaamu Yàlla, ndax kooku ahabbu ilayka, moo la gënal ki nga xamante ne yatakallam fi ahlil bidaa, day dénoncé li nga xamante ne mooy waa bidaa? Imam Ahmad, imam ahli sunna wal jamaa, lan la ko tontu? Dafa ne ko moom de su fekkee ni taxaw na julli, def i'tikaaf, kooku moom la concerné, loolu jëm boppam la. Kon loolu jar a bàyyi xel, parce que loolu la ñu tuddee nafu qaasir, maanaam am na njëriñ de loolu, waaye nag kooku ci jëm boppam la. Mais su fekkee dafa wax ci waa bidaa, dénoncé li nga xamante ni mooy caaxaan ak neen, kooku wax dëgg Yàlla jullit ñëpp la concerné. Imam Ahmad mu ne hada afdal, lii mooy li gën. Kon loo ciy déggee wax Imam Ahmad ji mooy kon ki nga xamante ni day def loo xamante ne njariñ la yoo xamante ne daf koy jéggi moom dem ci keneen. Cheikh Fadal li mu leeral ci audio yi, kooku njariñ la yoo xamante ne daf koy jéggi dem ci ñeneen, ñeneen njariñ ci. Amaa nag fekkoon dafa toog ci wetam rek, comme ñu bëri ci waa bidaa tey dañ koy defee, nga xamante ne ñàkk dégg diine moo waral loolu, ak am ay lënt-lënt ci yenn aayaat yi nga xamante ni Borom bi subhanahu wa taala wax na ko, lu mel ni yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurukum man dalla ida htadaytum, mooy yéen way gëm ñi, yitte woo leen seen bopp, bu fekkee am ngeen jub, keneen ku sànku seen yoon nokku ci. Ñoom loolu lañ déggee woon li nga xam mooy aaya boobu. Fekk demeewul noonu. Abubakar Siddiq dafa jug ni leen: yéen de, aaya bii ni li muy tettalee li ngeen ko déggee bokkut. Ni leen mbonte bu fekkee dafa tasaaroo ci ab xeet, ñëpp toog noppi ci, kenn dénoncé wu ko, Yàlla subhanahu wa taala bu indee mbugalam ñëpp lay boole faagal. Kon wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ne kon day dénoncé li nga xamante mooy caaxaan ak tappale, di wax ci waa bidaa, di leeral seeni njombe, kooku laa shakka ni jihaad bi mu nekk jihaad gënu ko fi sabilillah, ndax loolu njariñ la joo xamante ni njariñ nafa mutaaddi lañ koy tuddee, njariñ loo xam daf la jéggi yow dem ci keneen. Wuuteeg tey boo toogoon sa gox ni man de sama yoon nekkul ci sama bopp laa yittewoo, damay julli, damay jaamu Yàlla, ñuy bàyyi leen. Booba instant bi loolu dafa bokk sax, day dugg sax ci li nga xamante mooy xiyaanatul amaana, wor la. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Moo tax aimatu salaf lii dañ ko pratiquer. Moo tax ñoom daawuñu am li nga xamante mooy sentiment ci fekkee ñi ngi tontu koo xamante ne dafa def lu wuuteeg sunna, même bu fekkee day askanoo sax ci waa sunna, même bu fekkee dafa nekk sax koo xamante ne dañ koo xam ci jaamu Yàlla. Waaw, moo tax Ibnu Hajar, fi lay jeexale histoire boobu, Ibnu Hajar rahimahullah taala ci Tahdibu Tahdib bi muy tarjamaal di traduire ki nga xamante ne mooy Xasan Ibnu Salih Ibnu Hay. Xasan Ibnu Salih Ibnu Hay, wax dëgg Yàlla, benn jaamukatu Yàlla la woon boo xamante ni moom bu yéeme la, bal dañ ko doon tuddee sax alxashaba, mooy bant, ndax ci taxaw gi mu daan taxaw di julli, waaw, di sax ci julli guddi, di taxaw di woor, ñu ko doon tuddee alxashaba, mooy bant boo xam dafa taxaw ngir min kathrati salaati wa qiyaami. Ànd ak loolu lépp, Xasan ibnu Salih ibnu Hay